Gaay, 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 lii yëpp li bootu si ginnaaw moo bari.
Man damay dund coono yu métti, ay coono yu garaaw laay dund. Man bi ma nekkee booy laa commencé jël sama responsabilité. Am na ñoo xam ne man maa tax ñu bàyyi banditisme, man maa leen taxal jabar. Du ma ko cité ku mel ni Ibra Dieng, kooku ab ma nekk xale ba léegi dama ko tax. Bu ñu ko doon jàpp kaso sax, dama ko doon wax naan maa yow ñooy ànd dem kaso, mais daf may dóor dóor yi métti pour ma mën a dem rek. Mais loolu yëpp dama ko dund fii, am lu ma la. Man bi ma amee 15 ans la sama papa gaañ, mais dama dund ay affaire yu bari fii. Wallaahi, am lu ma la. Man sama gox moom ma mos a ñor. Wallaahi, man dama mos a bañ koo xamante ne di jël alal jàmbur wala ngay def loo xamante ne ah du dëgg. Man dama ko mos a bañ sama laaf, mais dama mos a jaayante sama àdduna ne di bu dee njàmbaar moo lay rey sax da ngay dee quoi. Man dama mos a gëm la. Man coow yi ma coow yëpp ay nit ñoo tax may coow.
Gaay, gaay.
Baal mu dem. Baal, baal.
Gaay, gaay.
Baal ma, baal ma.
Gaay, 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 lii yëpp li bootu si ginnaaw moo bari.
Man damay dund coono yu métti, ay coono yu garaaw laay dund. Man bi ma nekkee booy laa commencé jël sama responsabilité. Am na ñoo xam ne man maa tax ñu bàyyi banditisme, man maa leen taxal jabar. Du ma ko cité ku mel ni Ibra Dieng, kooku ab ma nekk xale ba léegi dama ko tax. Bu ñu ko doon jàpp kaso sax, dama ko doon wax naan maa yow ñooy ànd dem kaso, mais daf may dóor dóor yi métti pour ma mën a dem rek. Mais loolu yëpp dama ko dund fii, am lu ma la. Man bi ma amee 15 ans la sama papa gaañ, mais dama dund ay affaire yu bari fii. Wallaahi, am lu ma la. Man sama gox moom ma mos a ñor. Wallaahi, man dama mos a bañ koo xamante ne di jël alal jàmbur wala ngay def loo xamante ne ah du dëgg. Man dama ko mos a bañ sama laaf, mais dama mos a jaayante sama àdduna ne di bu dee njàmbaar moo lay rey sax da ngay dee quoi. Man dama mos a gëm la. Man coow yi ma coow yëpp ay nit ñoo tax may coow.
Gaay, gaay.
Baal mu dem. Baal, baal.
Gaay, gaay.
Baal ma, baal ma.
Depuis ma ko xam ba léegi nit ku baax la. Dama ko yàgg a gëm, dama ko yàgg a suivre, parce que dama am sama benn doom baay boo xam ñoo bokk papa, mais depuis ñu nekk xale lañ ki gisee. Mais bi ma ko gisaatee, ma gis ko muy supporté Modou Lo, man tamit si noonu laa ko mujjee di xamuma la. Mais si yooyu lañ ëppoon di ñu gisante temps boobu, parce que ay combat Modou Lo lañ doon am temps mu génn ñu daje muy Kader, mu dem ba marié raxam Modou Lo. Loolu nekk sama fierté, nekk gëm-gëm boo xamante ne lu ma sàmm ba tey du ma ko mos a dindi, dégg nga. Mais sama diggante ak Modou, c'est la même chose comme li ma la wax si Boy Niang. Samay kilifa mosuñu ma si wax nii, mosuñu ma si wax naa. Boo ko bëggee xam, yore saako xaalis nga dugg suñu kër, dégg nga. Waaw, noonu la demee nag.
Ok, ba tey Fall bi ma koy laajaat muy dafa bëri woon ak Guy gi 29 avril 2018. Yaakaar naa bi combat bi passé, Guy gi ak Reug Reug, ba tey Guy gi moom nee na bal bi mi ngi ci say camp, du la tëkku parce que moo la daan.
Kan, Guy gi?
Waaw.
Waaw, mooma daan moom, wax dëgg fa Yàlla. Benn man moom instant bi xooluma Guy gi quoi. Nee ko moom xooluma ko moom instant bi. Guy gi moom war naa xam ne man ba may bëre moom dama sëbee sax làmb ak sama manque d'expérience. Koo xamee sa bopp dafa toj nga ñëw bëri si yooyu yëpp ma bëre ak moom ba pare. Dem leen ngeen seetaanaat combat Siteu ak Guy gi bu baax. Lépp man maa ko def ba pare am blessure boo xamante ne mënu ma ko sa expliquer. Sama bopp lañ toj ci stade bi. Waaw, kon foofu laa ci yem ba Yàlla def xamul ma la. Man maa ngi ci leneen, maa ngi teg sama bët feneen. Ne ko moom na xool na jël Zarko tarkindaa boobu. Waaw, loolu di combat.
Guy gi daanoon na Zarko de.
Bene.
Guy gi daanoon na Zarko.
Mais Zarko daanu ko woon mbapat.
Ku nekk 1-1 la.
Jeex na.
Siteu, sa beneen question mooy que ni Lac de Guiers 2, ñu gis mbër mu naqaree bëreel la. Boo xoolee gëj na daanu ay at. Tey ñu bëri di ko moytu ba ci ku ci mel ni Gris Bordeaux bi nga ko waxee sax ma.
Am na ay promoteurs yu si dox, mais avancé wu ma, xaw ma si 100 %, parce que lu taxawagul moom du ma wax, mais moo may xamal am na ñu si dox. Moo tax xanaa gisoo maa ngi tooñ sa waay léegi ne ko xanaa makan moom du ma dëggal combat, wala man bokkuma si mbër mi dëggal combat.
Incha Allah.
Waaw.
Mais Siteu, dañ doon gis ñu doon coow sa contre Papa Sow bi nga daanee Papa Sow, coow li bari lool. Ñu gis Siteu dem États-Unis.
Waaw.
Bi mu demee États-Unis, bi mu ñibbisee rek, Lac de Guiers la laaj loo préparé woon États-Unis wala lan?
Man maa laaj Lac de Guiers wala Lac de Guiers moo ma njëkk a soxla?
Moo la njëkk a soxla. Mais dañoo gis da nga ñëw rek ne pare naa.
Waaw, mais da nga ma laaj ma tontu la rek. Dama bëgg mu gàtt moo tax ma ne ko pare naa, parce que am na keneen ku ma war a laaj.
Mais Lac de Guiers rek nga ciblé ci mbër wala am même keneen ku ñëwee pare?
Déedéet, déedéet, man làmb laa fi nekkal, làmb moom laa fi nekkal. Ku ma làmb booleel, samay kilifa gis ne ne baax na sa waay, ma dama koy jël de, waaw.
Mais sa relation ak Zarko, foofu dañ fay dugg, ndax dañu gis mu bëree Ada Fass, dem fu mu toog ne maa ngi sant Siteu, Siteu ma andiwaat ci làmb. Sa relation ak Zarko?
Waaw, Zarko maa ngi koy nuyu, Baye Fall bi maa ngi koy bëggee, moom Baye Fall la. Waaw, Zarko dañoo toog benn moment, lamb ji mu sentir Zarko quoi, gisatuma ko. Yee ma lijjanti numéro woo ko. Jour boobu sax dañu xuloo, parce que dañu xuloo ba mu coupé téléphone am. Ma ne ko loolu yow la. Après si lendemain ma woowaat ko, c'est la même chose. Mu ne ma yow doo nit sax. Ma ne ko non, yow dañoo war a wax, ñu waxtaan. Ma ne ko yow da nga war a ñibbisi, yow da nga bàyyi xaalis bu bari fii. Ñu wax, ma ne ko yow man dem naa Grand Yoff, seeti naa boo yëpp, te koñam yëpp laa dugg, boo yëpp samay boole, samay waay la, ñii samay grand lañ. Ma gis ne moom mun na protéger Grand Yoff. Ma ne ko ñëwal, moom tamit mu ñëw. Te bu mu ñëwee gis na ko, mu ngi avancé, mu ngi bëre, Yàlla di koy defal teranga. Loolu la rek, loolu kese lañ seek. Seek ñu.
Mu doon bëreeg Ada Fass, te Ada Fass teg bëtam ci Siteu.
Ci Siteu.
Ñu gis ne ñu bari ne nañ Siteu dugal na ci loxoom.
Non.
Ci xaalis, ci yu bëree bëri.
Sa waaye man dama am xaalis, man sax rek laa am. Sama jëmm ji rek laa am. Waaw, man yow, man yooyu man du ma si dugal sama loxo. Man sama bopp laa tal quoi.
Ok, maa lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar. Yaakaar naa fi may njëkkee mooy combat bi fi amoon le 1er janvier si diggante Balla Gaye ak Boy Niang. Nga defoon benn interview live ne waa Pikine bu ngeen xoolee ba Balla Gaye daan Boy Niang, loolu seen gàcce la, seen affaire la. Damay gis sax yenn ci sama mbokk journaliste yi ni ñuy sous-estimer Boy Niang ci combat bi. Combat ba passé Géejawaay am ci yenn tête bu la jëm baaraamu tuuma ne da nga jël sa loxo dugal ko ci combat bi pour jàppale Boy Niang. Askan bi yépp question boobu lan doon xaar, lan nga ciy tontu sénégalais ak waa jàmm gën?
Waaw, mais ma leen di laaj, est-ce que man awma droit far wala am naa droit far? Yow laa koy laaj, am naa droit far. Waaw, dama far rek, nekk nit rek. Ñaari ginaar yi xeex, ma xool ginaar bu ma neex ma faral ko, loolu la rek. Balla Gaye sama combat man ak Papa Sow bi man la faral. Mama Lamine barki démb rek moom, mais loolu yàqu si àdduna du tee sama grand la, ni ku baax la. Analyse laa joxe far comme que ñëpp nuñ koy defee. Lac de Guiers bi nga demee joxewul analyse far. Keneen ba mu demee joxewul analyse far. C'est point, loolu la rek. Mais Balla mbër la, suñu grand la, loolu la rek. Gis ne Boy Niang jeune la boo xamante ne Pikine ñëpp dafa wéetoon, mu gis loolu. Mais ma waxo rek mu indiwaat beneen ampleur, lamb ji avancé, ngeen gis seen bopp yéen promoteurs yi. Loolu la rek. Mais bu dee dama ku si nekk da nga si gis sa bopp loo xamante ne daf la métti, nga baal ma. Mais man jaam laa rek boo xamante ne waaw, loolu la rek.
Ok, en tant que mbër bu nekk si biir làmb, nga jekk saa yi comme si di dafa bëri léegi ñu lay jam baaraamu tuuma ci yenn combat yi, ba ne la ñenn ñi sax say potentiel adversaire lañ. Loolu boo ko toogee di ko dégg, say ñoon di ko dégg, say supporter di ko dégg, lan la lay def?
Non, defuma dara parce que dañoo umpale rek, dañoo umpale rek. Waaw, defuma dara. Mais si loolu lu la si yéem rek, boo ma ko laajee peut-être naa la si tontu.
Macha Allah.
Waaw.
Fi may jeexale yow, jox gars yi, comme gars yi dañ fee bëri te question yi day war a yaatu. Gris Bordeaux def na benn point de presse na combat am ak Ama Baldé, Ama dafa dugal médical 21 jours te Gris soom duggagul parce que 21 jours yi matagul. Nee na pare na sax pour bëre ak Siteu. Abbas Ndoye, président écurie Fass, appuyer loolu sa combat ak Gris Bordeaux.
Waaw, man tamit pare naa Gris, Gris man pare naa de, man du ma daw dara de. Pare naa comme ni nga pare, boo paree suba sam pare naa. Waaw, na ko jar rek, na xaalis bi ñëw rek.
Gauche droite.
Waaw, kan Gris?
Waaw.
Waaw, man lan la?
Parce que mas ngaa am adversaire bu mel ni Gris, xeex di bëre di bëre di xeex.
Gris di suñu mag, commencé bàyyi may xale bu ndaw nga naa ma nii. Gris man daw ma si yataa, xanaa doo xool.
Ah, xanaa moom Zarko la ko jox.
Zarko waaw.
Zarko la jox, doo xool.
Waaye du xippi bëtam bi.
Ok, gars yi na yaatu. Ba mu daj ñu soog a ñëw. Ahmed Naar.
Ahmed Naar.
Di leen nuyu, di la siyaar, ah Naar Fall, Bawal TV. Wax nga léegi sa diggante ki nga xamante ni mooy Boy Niang. Nga ne ñaari ginaar sax bu ñuy xeex am nga droit faral kenn. Mais ñu bëri di wax diggante Siteu ak Boy Niang.
Waaw.
Ndax combat dina dox seen diggante, ndax Siteu ak Boy Niang dinañ bëre? Loolu tam war na leer ci bopp askan wi. Ñu ngi koy laajte, ñu bëri nga koy laajte. Siteu ak Boy Niang, lamb boole na leen wala boolewu leen?
Waaw, Boy Niang ak Siteu nag, man ni si Boy Niang di waxee rek laa ci waxee. Dégg nga, papaam dafa ma yar, dégg nga ma. Mais man damaa may kilifa te samay kilifa mosuñu ma si woo, te moom tamit chaque jour ni ma ci waxee rek la ci waxee.
Mais loolu boo leen ko bëggee xamee, da ngeen di gis ku yor saako xaalis dem ba ci kër gi wax ba génn. Su boobaa di ngeen xam loolu lu leen si leer wala lu leen si leerul. Comprendre nga? Loolu laa ci am lu ma ci wax chaque jour. La ci promoteur yor saako xaalis rek dugg ci kër mbër mi ba génnaat.
Ay gars yi ba tey.
Waaw, salaamaaleykum mbokku journaliste yi fi toog yëpp. Am contentement toog ak Siteu mi toog tey. Du ma dinaa poser question, mais ngeen may ma tuuti rek mu wax si moom, du bariwul.
Ñëwal.
Siteu mi jàmbaar dëgg ngi nii. Bu muy dugg si làmb, ñu bëri gëmuñu ko woon. Mu nekkoon lu ndaw a ndaw a ndaw. Nit ñi ne kii xanaa day xaru, xanaa day dof. Mu commencé si ñoom mbay 20 ans, ñoom naxa naxa, ñoom Frasier. Mu xuus jàll, kenn jàllalu ko bu mu àgg fu mu toll nii. Donc jàmbaar dëgg ngi nii. Te bu continuer si yoon bi, yaakaar naa li mu bëgg, fu mu teg bëtam, Yàlla mun na ko fa may. Donc lépp loo gis si àdduna rek, gëm-gëm daf si am solo, te booy bi dafa am gëm-gëm. Lu ndaw la woon nag, billaahi, lu ndaw a ndaw la woon. Xam nga, muy xuus seen biir tey ba ñëw àgg fu mu toll. Donc li may wax rek, li des si carrière am, Yàlla na ko si Yàlla may succès bu raw njortam. Mais moo wax ko tamit fi mu jëm dafa métti. Te démb jël naa Max Mbargane, mu ne sa combat ak Gris Bordeaux am na ay promoteurs yu ko bëgg. May laaj, entre Lac 2 ak Gris Bordeaux tey, boo doon choisir ñoom ñaar tey, kan mooy sa premier choix? Merci, jërëjëf.
Sama choix bu njëkk nag mooy saison ren bi. Waaw. Ba bëri si. Bëri si nag mënul weesu kum si mën a doon si ñoom ñaar, bëgg naa. Loolu mooy sama choix. Waaw, mooy ma bëri si saison bi. Parce que ñoom seen carrière mu ngi dem, te ñoom ñoo ngi entraîné, te entraînement bu ñu def toog année ba bëriwul rek ñoo ngi perte. Gris foofu la doon wax ak yéen, xaw ma dégg ngeen ko. Waaw, kon tey nañ ko jàppale si loolu. Man bu dee man moom pare naa. Waaw, wax dëgg fa Yàlla. Lac de Guiers bu ñëwee tamit pare naa, waaw.
Maa lay nuyu Baye Fall bi, di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp. Dañuy revenir tuuti rek le 15 janvier bi passé, Zarko ak ki nga xamante ni mooy Ada Fass. Ñoom ñaar ñu bëre si ngor, bëre si fulla, bëre si fayda. Waaye après combat bi ñu dégg ni CNG daf leen teg ay daan, sanctionné ñaari mbër yi, ku nekk ñu war a toog un an ferme bu ñu bëree si ñaari xale yi nga xamante ni gox mooy topp seen ginnaaw, waaye si ñaari xale yi nga xamante ni seen ay waajur leen yaakaar en tant que porteur de voix ki nga xamante ni saa yu defee message.
Musal ñu ci seytaane, musal ñu ci incident wu làmmiñ, bu ko defee ñu doog cee jóg. Falaxe ak Naasi ak ñaari ayatu kursi.
Ayca, bismillah. Allahumma. Ayca gars yi, kon question yi rek ñu bëgg ku ci nekk rek ñu jël sunu temps xam li ñu koy posé, moom it mu mën a tontu. Kenn ku ci nekk ñu jël sunu temps def ndànk. Ah, ayca kon Siteu, nuyul mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum. Di wax ne maa ngi sant bu baax, di wax ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di sant sama sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke Alxuraan, di sant sama waajur, di sant jàmm gën bloc 16 bi yëpp, comme ni ko Noreyni di waxee, di sant jotaay bi ñi fi nekk ñëpp, di sant tamit waa Jongwaar foole séeréer nu ana leew séeréer mi gidmam simnam fo maanu waaw na ref lem nga o ɓi nuun no ndaan nuun no ndukoor nuun maxey simna nuun. Di bëggee ñëpp daal, di bëggee àdduna, di nuyu kilifa diine yi fi nekk yëpp, Tijaan yeeg Laayeen yeeg Ñaseen yeeg, waaw, ñëpp si suñu mbokk chrétien yi ñoo ngi nuyu ñëpp. Waaw, di wax ne nag ñoo ngi tàmbali ci loo xamante ne
Yokkal sa baat tuuti.
En tant que mbër Waaw, en tant que mbër, mbër boo xamante ne ci dëkk bi laa dëkk.
Yëkkati kàddu gi tuuti.
Waaw, nekkoon si làmb ji. Waaw, bëri ba pare aw moon temps pour gisante ak yéen, mais il est temps ma saafante ak yéen. Waaw, di ñaan jàmm, waaw.
Ayca Fadal.
Jërëjëf Siteu, ñu ngi lay fay ci dalal bi ñu dalal sa kër, te du guleet, miin nañu kër gi, te saa bu ñu fi dikkee liggéey moo ñu fi indi. Mais bëgg nañ xam tey lu sabab Jotaay bi, lu sabab woote bi? Parce que néew na nga gis tey Siteu def ne damay def point de presse. D'habitude dañ daan gis mu def ak benn site sortie waxtaan ak moom, mais tey point de presse bi, lu waral jotaay bi?
Waaw, li waral loolu mooy tey jóge naa si làmb, nekkuma fi woon. Te tey bu ma ñëwee, ku nekk day bëgg a def ak man interview. Te da ngay am chance pour def ak kii, doo am chance pour def ak kii. Te boo defee kii, kële day jàpp ne kële nga bëgg a defal wala kële. Il est temps nag man ma woote, yéen ñëpp ngeen fekkee ko. Waaw, ma mun a wax ak kenn ku si nekk. Waaw, loolu la, loolu moo waral jotaay bi. Waaw, loolu la rek. Waaw.
Mais base bi tam, bëgg nga xam base wax ji tam lan lay wund, parce que gis na ne namm nañ Siteu. Ñëw na ci làmb ji démb, yëngal làmb ji, wane ni ba tey maa ngi ci làmb. Tey presse bi day ñëw fekk si la, bëgg nañ xam tey lan moo sabab jotaay, base bi lan la, parce que Siteu dafa mel dafa am lu mu bëgg a wax, wala Siteu dafa bëgg a tooyal xaftaan, wala Siteu dafa bëgg adversaire boo xam ne dafa hardcore, wala lan la aussi, bëgg nañ xam loolu.
Waaw, base bi mooy man mbër laa, comme ni mbër yëpp di wootee noonu la. Te bëgg naa tamit combat, mais bëgg naa tamit ci leneen loo xamante ne loolu xamul ci man, boo la ma ko laajee. Te bu dee si lu ma mën a tontu, dama koy tontu. Waaw, loolu la rek pour ñu partager kenn ku si nekk. Ci lépp loo xamante ne tey mën nga si jàppale sa morom, ñu jàppalante. Yéen li ngeen ma mën a jàppale mooy tey ñu gisante waxtaan. Bëggaat naa combat, ci saison laa nekk, mbër laa. Waaw.
Maam, benn question mooy ñu bari di wax sa diggante ak Lac de Guiers numéro 2. Ndax Siteu pare na pour jàkkaarloog Lac de Guiers numéro 2?
Waaw, pare naa kay.
Pare nga?
Waaw.
Pour Lac de Guiers numéro 2?
Waaw, pare naa.
D'accord, Fallou.
Siteu, man question bi moo am bari na sax, mais première question mooy sa digganteeg mbëru Jàmm Gën si Kambaaw yi, sa digganteeg mbëru tund bi en tant que mbëru dëkk bi, xale yi di bëre, léeg-léeg ñu gis ne xale yépp kenn ku ci nekk buy bëre rek day daw tafu ci yow, ci maanaam ci jàppale ni ngay jàppale mbëru Jàmm Gën si Kambaaw yi, ak rawatina sa digganteeg Liss Ndiago, barki Démo Ndiaye woo na la ci combat bi nga ñëw, sa digganteeg xale yi nga.